Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, asalaamaaleykum mbokku àdduna. Tey ñu ngi ñëw seet si sëriñ bu mag, sëriñ bu ñëpp ràññee si wàllu ñaan, si wàllu xam-xam. Tey jii nii ñu ngi nii ak Chérif Mouhamed borom tefes gi, di ku Yàlla may. Ginnaaw buñ nuyoo sëriñ bi, question buñ koy njëkk a laaj ginnaaw bu mu nuyoo mooy lan la xam si situation buñ toll ni, situation réew mi muy wàllu politique bi, lan la si sëriñ bi xam.
Auzu billahi samir mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu leen nuyoo, ñaanal Yàlla kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal maanaam xalifa Medina Baye bi, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak yaram si barke Alquran, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi, jamono jii nii nit ñi coow li bëri na, politique bi gars yi woote nañ ba pare, waaye ñii ñi ngi wax walloo gañe, ñi naan Yeewi ñoo gañe, ñi naan Benn Bokk Yaakaar moo gañe. Sëñ bi, yow soo amoon si looy wax si loolu noonu tey jii nii, lan nga ñuy wax?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga maanaam wàllu politique dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a salte. Xam nga tey maanaam Macky Sall jamono ñu toll nii maanaam dafa bëri ñu koy woor. Te boo seetloo maanaam Macky Sall instant bi ay mbiram dafa xaw a tëju lool. Gis nga maanaam Ousmane Sonko dafa nekk ni koo xamante ni wallahi alazim nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que dafa nekk ni koo xamante ni Yàlla moom moo ko may, xam nga. Te Macky Sall maa ngi koy lancé waat beneen défi boo xamante ni maa ngi koy jëmale si moom. Macky Sall instant bii ni maanaam dama gis moom maanaam si ay tolof tolof yoo xamante ni dafa xaw a doy waar lool. Jamono ji moom li ma gis Ousmane Sonko moom tabaarakallah macha allah, jamono ji moom gis naa si moom maanaam ay biddiwu leer nañ yoo xamante ni moom instant bi kenn mënu koo tere maanaam ñàkk jël réew mi incha allah. Macky Sall nag su bëggee jëlaat réew mi, su ma woowee téléphone danaa maanaam ay sarax yoo xamante ni bu ko defee kenn mënu koo tere maanaam jëlaat réew mi incha allah. Mais jamono ji toll nii maanaam Ousmane Sonko maanaam moo téye réew mi si loxo instant bi alhamdulilah.
Waaw sëriñ bi, ginnaaw wàllu politique xam naa ne duñ ci sori, dañuy ñëw si lu ñuy wax wàllu faj, ndax ñëpp xam nañ ne boroom xam-xam nga boo xam ne kenn naataamewul sa mën-mën. Luñ lay laaj bii nii bu njëkk bi mooy ñu ngi lay laaj ci wàllu listixaar, wàllu seet ak wàllu faj. Sëñ bi, dañoo bëgg nga ñëwal ñu si listixaar ak seet ak yooyu noonu ak xeet yooyu noonu, nga waxal ñu si lu baax.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga wàllu seet, wàllu listixaar dafa nekk loo xamante ni xam nga tey doomu aadama tey mënoo jég-jég rek sangoo dara. Xam nga tey man sama wàllu listixaar ak sama wàllu seet dafa nekk loo xamante ni tey maanaam balaa ma koy defal maanaam mbindeef damay xool seen mbir, boo ko defee man ma la xoolal, xool la moo la tëj wala moo la tere am. Man damay seet, damay seete si pettaw, damay seete si suuf, damay seete listixaar. Man sama wàllu seet dafa nekk loo xamante ni man amul képp ku may seetal maanaam koo xamante maanaam su ma la seetalee sooy lire audio rek maanaam da ngay oote direct appel, parce que man sama seet dafa nekk loo xamante si réew mi instant bii nii man maa fi dàq seet instant bii nii. Képp kuy seet fii Sénégal instant bii man maa sa bàyyi. Waaw, képp kuy seet fii Sénégal wallahi wa tallahi man maa la dàq seet.
Waaw, loolu leer la sëñ bi. Suñ jugee foofu sëñ bi, dañ lay laaj lu demee ni wàllum noob, ndax sëy yu bari léegi daal neexatul, ñi nit ñi seen jabar yi déggaltuñ leen, jëkkër ñi mënatuñoo muñal jigéen ñi. Ñu bëggoon daal nga waxal ñu tey jii nii ku bëggoon daal def loo xam ne waaw sa soxna dina la topp, ku bëggoon def loo xam ne daal sa soxna dina la topp, déggal la, toog ci kër gi ba loo ko digal mu def, loo ko tere mu bàyyi. Sëñ bi, loolu lan nga ñu si mën a baaxee daal?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga maa wàllu nopp dafa bëri façon. Xam nga tey maanaam nopp dafa am, xam nga tey maanaam nopp dafa am, noot am, kànnaar am. Mais nit soo bëggee maanaam nopp tey nit maanaam pour mu topp la maanaam duroo bàyyi, da nga koy liggéey si wàllu maanaam kànnaar. Xam nga tey man sama wàllu nopp dafa bëri façon. Man sama nopp dafa nekk loo xamante ni maanaam du ma ko defal nit muy duré maanaam 24 heures. Man sama nopp dafa nekk loo xamante ni man joonu joonu laa nobee muy si wàllu kànnaar. Man képp ku ma nobal wallahi la azim yi yaa ngi dégg day mel ni maanaam xaj si yow. Waaw, man sama wàllu nopp dafa nekk loo xamante ni jooni jooni la. Waaw, man jooni jooni laay nobee incha allah.
Ana yan xam-xam lañu Cheikh Mohamed Chérif Mohamed borom tefes gi Mën a baaxee tey si suñ émission bi nii.
Waaw, xam nga tey maanaam Sénégal, xam nga moom tey jamono ji maanaam dafa toll foo xamante moom nit ñi ñu ngi jaaxle lool si wàllu maanaam si wàllu tëju ak si wàllu maanaam ubbeeku. Man am na benn saafara boo xamante ni dama toog presque man presque maanaam ay presque ay 2 at amuma ko, mais instant bi am naa ko. Dafa nekk maanaam canget boo xamante ni ala kulli xaal nit du ko sangoo toro maanaam ubbeeku. Waaw, dafa nekk saafara boo xamante ni maanaam da nga koy sangoo 7 fan. Boo ko sangoo ala kulli xaal loo tëju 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 kenn mu la tere ñàkk ubbeeku. Waaw, alhamdulilah.
Ginnaaw si wàllu tëju beeg tijjeeku bi, gis nañ ne ndaw ñi fuñ toll nii am liggéey dafa jafe. Sëñ bi, tey jii nii lan nga mën a baaxee ndaw ñi loo xam ne suñ ko defee dinañ faral di am liggéey? Waaw, ndax loolu gars yi dañ ma koy wax chaque jour ne ma bis boo seeti te Serif Mohamed laajal ñu ko lan la ñu mën a baaxee loo xam ne suñ ko mënee di def lu ñuy yombalal liggéey di ñu di kii suñ wërsëg daal, mu baaxee ñu ko.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga jamono ji maanaam dafa toll foo xamante ni nit ñi maanaam ñu ngi rawante si wàllu maanaam ñaan Yàlla. Xam nga tey boo nekkee ndaw waroo bàyyi sa bopp.
Dëgg la.
Xam nga jamono ji maanaam dafa toll foo xamante ni maanaam nit ñi ñu ngi rawante si wàllu maanaam yaram bu neex. Xam nga des yaram bu neexee rek maanaam mooy tax maanaam tey lépp lépp maanaam tey dalay yomb, muy tukki, muy xaalis, muy lépp dalay yomb. Waaw, wàllu ubbeeku nag Yàlla may nañu si lool. Waaw, Yàlla boo xamante ni képp ku ma ko jox, wallahi la azim maanaam da nga tàkk jëppet incha Allah. Waaw, man sama wàllu ubbeeku maanaam nit du ko sangoo ala kulli haal tero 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 ubbeeku incha Allah. Waaw, man sama wàllu càngat dafa nekk loo xam ne dafa am yoon. Waaw, bala ma lay jox maanaam loo xamante dafa lay ubbi, ma lay jox loo xamante ni maanaam day dimbali si wàllu maanaam cat ak làmmiñ. Xam nga cat dafa nekk loo xamante ni mooy tax maanaam nit yaa ngi dégg du mën a am dara. Xam nga cat dafa nekk loo xamante ni maanaam ñu bëri maanaam dañ koy foy, mais cat baaxul. Xam nga cat moo doon mën a maanaam rey maanaam léegi-léegi nii cat baaxul. Waaw.
Sëñ bi, lan moo nekkoon sa kàddu gu mujj daal sooy tàggatoo?
Waaw, maa ngi wax daal ndaw ñi maanaam ñu bàyyi seen xel bu baax. Xam nga jamono ji maanaam boo nekkee ndaw toll sa buntu maanaam àdduna, waroo bàyyi sa bopp boobu, da nga war a fonk maanaam càngatu, war a fonk maanaam saraxe. Xam nga tey doomu aadama soo xamee tey sarax maanaam mooy tax seen sa mbir yi mën a yomb. Mais doomu aadama warut am maanaam lépp loo am nga lekk, loolu baaxul. Tey boo amee tey maanaam benn 10 000 francs, ba nga jël 5 000 francs maa nga def si yaram. Waaw, boo defee maa nga mën a mucc. Waaw, jamono ji maanaam instant bi moom maanaam dafa toll foofu noonu, parce que jamono ji maanaam dafa xaw a yéeme. Nit ñi bëri maanaam cat moom moo leen sonal. Xam nga cat dafa nekk loo xamante ala kulli xaal baaxut. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla incha Allah.